Combat spécial bi muy Talfa ak ki nga xamante ni moom mooy Pokola. Keroog signature bi gis nañ ñaari mbër yoo xam ne kenn ku ci nekk mu mel ni ñoom ñaar kenn ku ne daa am lu mu dencal moroom.
Di nga Talfa xale la boo xam ne nañ ko bàyyi xel bu baax. Pokola nag day xale boo xam ne ku Yàlla bind ragalu ko. Te kaay ma wax la nag, dafa doon mbër ñaari yoon. Du Falaye Balde mi maamam rek moo ko def mbër de. As Mbaay baayam sama jarbaat la, man mii mooy baayam, mbër la woon. Kon boo amee baayu mbër, am maami mbër, am nijaayi mbër, mais boo góorgóorloo Yàlla Yàlla dimbali la. Man li ma koy wax mooy sama sët la, du sama doom, sama sët la parce que baayam maay nijaayam. Yar dafa am solo. Doomu aadama mën nañ ko booleeg alalam toroxal, doomu aadama mën nañ ko booleeg dooleem toroxal, doomu aadama mën nañ ko booleeg darajaam toroxal, mais doomu aadama kenn du ko booleeg yaram toroxal. Li tax Pape Diop champion d'Afrique manoon ci mbër yi, dañ ne woon dafa ragal. Déedéet, mbër mu ko ëpp fit amul, mais xam nga nu da lay piéger. Comme que dafa ragal jooju ñuy wax, bu dikkee da lay xool ba di ragal, nga ne kii daf maa ragal. Te bu la jàppee daal la jël boo xam ne moom rek ci biir carrière am moo bëre ba bàyyi bëre, mënoo lim juróomi combat yu mu daanu, te bëri na plus de 60 wala 70 combats. Falaye Balde 1963 138 combats la bëre, am ci 4 défaites ak 2 matchs nuls. Benn défaite ci Babou Ndiambane, benn défaite ci Bekay 2, benn défaite ci Landing Ndiamé, benn défaite ci Boy Ñàgg ca Kaolack. Keroog maag papaay Lamine Samba ñoo ànd, Alaaji Mbassa mu yor taxi bu ñuy wax Ariane. Taxi boobu ba ñu daanee Falaye Balde moo ma ëndaale. Booba Falaye laay supporté, muy supporté Falaye, ñuy joyandoo Kaolack ba Ndakaaru. Kon làmb am na ñoo xam ne bu ñu daanee seen mbër, bu ñëwee seen kër du ñu reer. Moo tax këpp naa reeram ba tàyyi dafa yàgg ci làmb. Waaw, mbër Yàllaa leen may loo xam ne ki la bëgg jël alalam dikk nga jaral ko mu yuuxoo ko, tàccoo ko, xuloo wa da. Am na ñoo xam ne sax dañ daan dem ba xeex ci làmb te mbër mi du ko yëg, mbër mi du leen xam. Kon xale yi war nañoo war a mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax te préparé nag. Nee naa la combat boobu moo dàq grand combat bi, moo dàq grand combat bi, parce que xam naa ne ñoom ñaar kenn du ci dellu ginnaaw. Ah, kenn du ci dellu ginnaaw ci ñoom ñaar. Bu arbitre bi ne far moom, bu arrièreul sax, arrière bu sori mën nañ ko dóor mu daanu moom arbitre bi, parce que ñoom ñaar kenn ku ci nekk da ngaa xiif sa morom. Combat bi nag dama la ci wax benn affaire: ku ci gën a jox cër sa morom yaa moom combat bi.
Mooy Talfa Pokola.
Talfa Pokola, ku ci jëkk a gën a jox cër sa morom, parce que nit ki loo koy def da nga koy nëbba. Ki yor paaka waaxu wut si la ne da lay rey si, bu dof dof loo nga nungu paaka bi rey ko moom. Waaw, moo tax combat ngi noonu boo xam ne moo dàq grand combat bi. Lamb ji bu dee fees sax, combat booboo koy feesal, parce que dafay combat spécial boo xam ne ku ci daan na génn. Ñoom ñaar ku ci daan kenn dootu la bañ, sa benn morom dootu la bañ. Ñoom jéen kay reng fi. Ah, xam nga ne dafa am nag xale yoo xam ne nee na toujours ma wax ko ci làmb ji ne roi des arènes yaa ngi ci touche bi, parce que xale yi ku leen man léegi amu fi. Xale boo ci gis mi ngi entraîné guddeeg bëccëg di reyante. Xale boo ci diis, parce que borom bitigu mbagg boo xool ku ne magasin bu mag a nekk ci xol ba. Ah, borom bitigu mbagg boo gis Magasin bu rëy nekk ci xol ba. Borom lay yi di jaay tàngal mant ak petit cola. Ko ci xotti xol bi magasin bu fees dell ak ceeb ak diwlin lañ bëgg. Moo dal xale yi nag. Bu ñu yaakaar ne xale yi dañu ay quatrième combat ki cinquième combat ki sixième, moo nag koo ci gis bëgg na bëri grand combat. Bu njëkk lamb ñeenti combat la daan doon, ah da ngay bëri quatrième combat ba daan ñëpp, bëri troisième combat ba daan ñëpp, bëri deuxième combat ba daan ñëpp, soo ko bëri combat de déclenchement. Déclenchement boo ci daane nag soo ko dugg grand combat. Léegi nag bu njëkk mbër dañ ko daan donnante ci baay wala ci nijaay. Léegi nag boo guddee rëy dëkk ci benn koñ rek, ñu daal ne waaye mënoo dugg ci làmb ji, koñ bépp jàppale la, ah te yow mënoo bëre, te boo yu ci bari mënuñu bëre de. Waaw, parce que bëre dafa dem ba page 1000, saa yoo juumee ñu daan la.
Ñoom booyu bee
Diggante sukkar bi, xattar bi, wéyale, wéng, kolma, padd, nooju, riñaan, galgal, loolu lépp lu ci nekk, benn bu ci nekk rek am na 10 façons yoo xam ne moo tax maa ngi jàll bu baax Amourage Sarr. Amourage dafa amoon téqum loxo, heure bu ngeen jàppante yéen ñaar, bu dugalee loxoom ca sa tànk, loxo bi la lay teqee. Waaw, loolu gisatuma ko ci làmb. Kolma kenn laa gis muy kolma léegi ci làmb, muy Gris 2. Gris 2 rek ay jàpp ci say mbagg, tëgg la padd nga naaw. Loolu Lac de Guiers da ko da un da ko daan bëre. Loolu lépp amatul. Këñ ngaa gis galgal dootu ko gis. Sukkër bi xale yi xamuñu ko, xattar bi xale yi xamuñu ko. Wee mbas la Tafa Gueye 2 moom la daane jëkkër Ndeye Gueye ji nu mu tudd Papa Boy Djiné.
Papa Boy Djiné.
Mbas, parce que mbas amatul. Xanaa xamoo ne dafa amoon benn champion boo xam ne ba mu bëree làmb bal bàyyi làmb benn yoon la masa daanu, muy Madun Xule. Madun Xule dafa daan ñëpp. Jéeri Sadio nekkoon lawbe bu yet, dal ne jox leen ma ko ma daan ko. Ñu ne ko yow xanaa da ngaa dof. Mu ne leen kii maa ko man, jox leen ma ko ma daan ko. Ñu ne ko mën nañ la ko jox, mais da ngay bind ne boo ci dee da perte. Mu signé ne bu ma ci dee perte. Booba moo tax xel lu am solo la. Waaw, intelligence lu am solo la. Booba xam na ne kii buñ ne far day dox wut si la kurpañ. Mais ji nga bi jéeri biñ ne far mënul xule doo wut si jéeri, dox wut si Jéeri Sadio di ko tëgg kurpañ. Jéeri Sadio da ko mbas kurpañ ba dal ca suuf, loxo bi yëpp dugg ci biir suuf si. Jéeri mënul xule jóg tàllal loxo Jéeri Sadio ne leen daan na ma. Ñu ne ko lu tax sa loxo rek a laal suuf? Mu ne leen waaw, nit daf ko mës a am ci man, kon daan na ma. Mbër yi nañu fexey ba nga xam ne da jàng bëre, nañu jàng bëre bis. Mais dinaa la yóbbu ardo, dinaa la yóbbu ardo ba làmb bu ku fa jóg du ne ku dóor ku daan lay wax. Waaw, mais boo jàngee bëre ponkal xajul ci yel. Man gisatuma songukat, songukat amatul ci làmb ji. Bu ñu masaan ne far sa digganteeg perte ne loo yëg ci say tànk rek moom la. Booy ñàgg loo mas a yëg ci say tànk moom la. Ah, Bécaye 3 noonu, ah maam góor gi noonu. Dafa am mbër yoo xam ne ay songukat la ñu woon, léegi songukat amatul. Waaw, dinaa la yóbbu ardo rek, mais boo yóbboo ardo ñu daan la. Gàcceeg dóor, gàcceeg daan fay na ko. Buñ jógee lamb ja dañ naan ku daan, duñ ne ko dóor. Moo tax daal lambi le 9 ji lamb la joo xam ne damay ñaan yàlla, waaw, le 12 janvier damay ñaan yàlla lamb ji yàlla bu ci cat dugg.
Le 12 janvier.
Te booy yi nañu fexey ba bu combat jubee nii ñu seet seeni entraînement nan lañ koy entraîner te moytu deux roues yi, parce que ñu ci bari Da jël xaalis jàmbur ba pare mu préparé bésam, ah nga naan dama accidenté wala dama feebar ak yooyu defarul làmb, defarul làmb. Ah, kenn kenn ci àdduna mënoo fexe ba war a daanu daan, da ngay war a daan rek daan, war a daanu daanu. Waaw, moo tax xale yi nañu góorgóorlu bu baax, xam ne làmb facteur de développement la boo xam ne ah mi ngi leen di jariñ de. Waaw, mi ngi leen di jariñ bu baax a baax a baax. Di gën a féliciter nag xale yi nga xam ne tey taxawal nañu bés bu mel nii, parce que Abdou Aziz daal ñu ngi koy ñaanal mook Baye Ndiaye, parce que ji nga xam nga lan moo tax ma bëgg Aziz. Doomu aadama ñun loolu lañ daan dund bi ñu nekk ay xale Pikine. Pikine mag ñëpp a daan jógandoo, maire yi ñoom ñëpp a daan jógandoo, rakk jox cër mag, mag yërëm rakkam. Tey lépp looy doore boo ko commencé say bokk rek, koo ca defal rek bénéfice la. Waaw, ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay, mu jël rakkam teg ko, loolu ñi koy def bariwul. Waaw, ñu ci bari bu ñu yoree seen rakk yorul sax, dañuy woon toujours seen rakk ne man maa yor, maay kilifa gi. Ah, mais daal vraiment yal na leen cat seexlu daal. Waaw.
Am na solo. Donc léegi ci boobule face à face mu am loo xam ne dañ ko fa jàngat, muy problème bu juddu diggante ki nga xamante ni moom mooy Pathé Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Pape Sarr. Ba ci gannaaw gi sax ñoom ñaar kenn ku ci nekk génnee li nga xamante ni moom moo nekk ci yow en tant que koo xam ne wax nga ko sànq, Pikine nga defee lu baree bari. Tey ban jàngat nga am ci mbir mu ni mel?
Pathé maa ko ngénte, maa ngénte Pape Sarr. Pape Sarr Lobaat Fall mooy nijaayam, mu juddoo Pikine di Pikinois, bëgg Pikine aussi, bëgg les Pikinois. Man damay wax rek te Yàlla tax. Am na loo xam ne les habits sales se lavent en famille. Waruñu woon sax àdduna di leen dégg ci àdduna, rawatina média yi. Ñoom dañu war saa su ne àndandoo, parce que Pape Sarr yéene la am ci Ama Baldé, Ama di rakk Pathé. Dama mas a interview ba Falaye Baldé, ne ko Falaye, da nga yor ay doomi góor, koo ci yaakaar ne bu ëllëgee fii nga toll ci làmb mën na laa remplacer? Mu ne ma ñoo ko bàyyi. Ma ne ko am. Mu ne ma doom ju ma jur. Ma ne ko am. Mu ne ma Papa Balde ci ëpp fit, mais du mbër. Ne ma doom ju ma jur ku ci dàq bëre Souleymane Balde amul, mais taay bee ko handicapé. Ne ma doom ju ma jur nag Pathé Balde ci dàq bëre, mais saay saay la. Dama ji nga sama caat mi ngemb li ma daan ngemboo, bés su ci dugalee tànkam mu yem, lu ma naqare woon ci làmb dina ko faj. Loolu nag bu amee te it ñoom ñëpp sunu kanam lañ juddoo. Waaw, ñoom ñëpp 59 laa tox Pikine, maa tëggal Pape Diop carrière am ba mu jeex, maa tëggal Boy Niang numéro 1 carrière am ba mu jeex, maa tëggal Mansour Diop carrière am ba mu jeex, maa tëggal Balla Beye carrière am ba mu jeex. Keroog ba ma tëggalee Ndiaga Diop laa damm gàlla ni ne bàyyi naa tëgg làmb, nekk micro central pendant 30 ans. Kon làmb ku ci ñëw rek, amul promoteur, amul manager, amul entraîneur, ku ñëw ci làmb rek maak Ippo ci làmb nga ñu fekk. Parce que ku seetaan 59 diggante Jibi Jaañ bu Waalo ak Cheikh Mbaba fii ci course bi ba te ba nëgë ni nga nekk ci làmb, yaakaar naa ne ñun làmb ñu yoreel, mais yoreel lu ñu làmb. Waaw, Pikine benn bopp la masan ne. Xanaa xamoo ne li indi diggante Pikine daawuñu bëreeg Fass, parce que waa Fass Pikine lañ daan yendu uni kër Abdou Ndiaye, papaay Sadio Ndiaye.
Fa la Mbaye Gueye daan ñëw, fa la Sadio Camara daan ñëw, Yanto Dem, Abdou Mbaye, ñoom ñëpp oni lañ daan daje. Papa Diop am écurie ca kër nijaayam Talib Bees. Li indi nag diggante Fass bëre ak Pikine, ay mbapat la Pape Diop, la Mansour Diop daan daje ak Papa Gueye. Ñuy bu ñu bëree, bu Papa Mansour daanee tey, boo léegee Papa Gueye daan. Ñu dem ba nga xam ne ci biir arène bi dañuy dëkkante, ba ñu boole leen ñu bëre. Looloo indi Mbaye Gueye bëreeg Papa Diop, mais Fass daawul bëreeg Pikine. May wax daal ne xale yi nañu seet ne làmb avancé na avancement boo xam ne yaakaaroon nañ ne làmb du ëgsi fii. Xanaa xamoo ne diggante sponsor bi njëkk a am ci làmb, diggante Alaaji Abdourahmane Ndiaye Falang la ak Cheikh Mbaba. Ci la benn société boo xam ne moo daan defar cigarette ci Camélia, monsieur Bertomo. Waaw, Berto, da nga gis Camélia, boo ko masaan a gis, da ngay gis ñu bind ci Camélia Sport, def ci suuf Bertomo. Monsieur Bertomo moomu moo génne 150 000 francs jox Cheikh Mbaba, jël 150 000 francs jox Alaaji Abdourahmane Ndiaye Falang. Ñu bëre ñaari édition match nul, te boobu Alaaji Abdourahmane Ndiaye jeexaloon na. Mais ñaari dañoo bëre dimanche bi, dimanche ba ca topp ñu bërewaat. Ah, Cheikh Mbaba, Jibi Diagne dañoo bëre dimanche, dimanche ba del si ñu bërewaat. Waaw, mais xale yi léegi seetatuñu daal li nga xam ne tey mooy yokk làmb. Nañu seet rek li nga xam ne mooy feesal seen poche, parce que la koñ boo ci dëkkee nekk fa mbër, bu njëkk fu koñ bu mbër dëkk sàcc du fa dugg. Waaw, bu njëkk fu mbër dëkk, koñ bi Songaan de fi dëkk, koñ bi Mbay Jaa fi dëkk, koñ bi Boy Naara fi dëkk, sàcc du fa dugg. Waaw, kon xale yi nañu seetaat ne làmb avancé na avancement bu am solo, ñu jox cër seeni supporters d'abord, parce que mën ngaa louer ay bâche, mën ngaa louer ay chaise, waaye ay nit kenn mën leen a louer, kenn mënta louer nit. Waaw, ñàkk a mën a louer nit boobu nag nga ñàkk a mën a louer nit moo tax nga war a fonk nit kooku, jox ko gëddaam. Bésu ne ma wax ne mbër yi ñu ci baree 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 bare seetuñu ñan daan bokkal pinton, bu ginaar yi ñëwee duñ ca lekk. Da nga daan da ngay bokk ak nit léegi mu nekk mbër nekk ci koñ, ah, di ngeen di bokk pinton di naanandoo, tàng na, ah, tey bu ginaar yi ñëwee yow doo ci ñam. Moo tax bravo Siteu. Li tax ma di ko wax nag mooy dama gis ñett ñoo xam ne def na ko mu am solo, mbër yi war cee copier. Bi jiitu mooy bëri na ba pare seet booy yi koy dar, xam ne amuñu métier, ku ci nekk mu jënd Jakarta jox la ne la liggéeyal. Loolu ku soxor mënoo ko. Di ànd ak nit mu amoon mébét ci waajuram, nga tabaxal ko këram bu mu kii, nga meublé ko, jël caabi yi jox ko, kooko doomam ju ja dee du ko jooy. Bërki démb mu dajale xale yi nga xam ne ñoo nekk jàmm gën yëpp, dugal leen néegu góor, yor leen, ñu génn mu xottil leen ay yére. Loolu am na lu mu jàngale. Mbëri nañuy bokk xaalis, mbëri nañuy bokk xaalis. Kenn gënu ci nag Modou Lo ak Balla Gaye. Man dama koy wax, man ñoo ko bàyyi, xawma kër mbër. Eumeu Sène sama doom la, maa ko jur, maa ko ngénte, xawma fan la dëkk. Du ma dem kër Ama Baldé, du ma dem kër Boy Niang, te ñoom ñëpp ñoo bokk dëkk Pikine. Waaw, mais nag ku def lu baax ñu wax ko. Modou Lo, Balla Gaye, bu tom xarit jotee, kenn ku ci nekk di nga jënd nag andi ko seen jàkkay koñ.
Bu tabaski jotee kenn ku ci nekk di nga jënd ay xar, seet néew ji doole ya nekk ca koñ ba, kër gu nekk nga dugal fa xar. Mais loolu wàññiwul dara. Di am ay centaine de millions dëkk ak ay doomu aadama te mënuñoo lekk sa 400. Te it ku la dàq jël alalam may la ko, boo ko tooñee mu duma la de. Nay boo gis tapet la. Alal dafa sax ci xol. Kon ki la ko mën a jox gratuitement, boo ko tooñee mu duma la. Waaw, ki yor nag million nga di ko ab 20, mu waatal la ci Yàlla ak yonent bi ne yorul ñaari dërëm, bu laqee ci ko koñ, boo jëlee sa baaraam teg ci put gi sax, lu mu yor jox la ko, day yaakaar ne day dee. Waaw, kon xale yi dañu delloo siwaat seen bopp, xam ne wërsëg dañ koy bokk. Waaw, wërsëg dañ koy bokk. Wërsëg déggoo ni mu tudd, duggul ay sëg, ah, wëri sëg la tudd. Waaw, kon loo xam ne du dugg biir sëg nag, fi nga nekk ci àdduna, loo ci mën a def ci lu baax def ko ci, du la wàññi dara. Waaw.
Am na solo bu baax a baax. Léegi fi ñuy daanalee rek, xanaa ñu bàyyi la nga ñaax ñi nga xam ne ñooy waa Pikine, rawatina Pathé Baldé ak Pape Sarr bi nga xam ne jamono ji gis nañ xiiroo ngaayoo bu metti seen diggante.
Loolu dinaa ci dox, man dinaa ci wax, parce que Pathé maa ko jur, maay baayam. Pape Sarr sama jarbaat la. Xam nga Pikine dafa am lu fa dugg loo xam ne waa Pikine yi xamuñu ko woon. Pikine pikinité la woon, ñëpp bokk ndey ak baay. Mais bu ku dikk ci Pape Sarr ne ko nangam ak nangam, dikk dem ca Pathé Baldé ne ko nangam ak nangam, bu ñu jaxasoo yaa leen jaxase. Nit ñi nañu génn ci biir ci kii nit ñi mooy diggante bi am ay Pikine rek, Eumeu Sène, Boy Niang, Pathé Baldé, Ama Baldé, ñoom ñoo war a bokk ndey ak baay parce que ñoo bokk gox bu ñu dëkk. Ah, mais gis nga, bravo nag mbëri parcelle, mbëri parcelle doo leen dégg benn yoon ci lenn loo xam ne warul. Ah, mais ñi nga xam ne tey ñooy dugg ci mbëri na nga ko diw sa noonu la. Ah, te ñett ñooñu ma la wax tey, ku ci toog wéet ak sa bopp, seet Yàlla ak yonent bi ne di nga ne Pa ñoxo mi day jàppale na ma sama carrière, muy Boy Niang, muy Ama Baldé, muy Eumeu Sène. Mais am na ay Pikinois yoo xam ne dañuy dem ci ñoom naan leen Pa ñoxo yéen rek la bañ, barke Cheikhul Khadim. Te it xam naa loolu, bu fekkoon dama topp loolu kon du ma jubóog ñoom wala du ma ci tudd nit ci biir làmb. Te ñoom ñëpp kenn ku ci ne wéet nga ak man ne ma père jàppale ma. Waa ki la jàppale ba nga doon li nga doon, boo ko joxul ca la nga yor dara, may ko jàmm ak afiya. Pikine moom boo moytuwul, billaahi jamono dina ñëw ñu bëri seen biir. Waaw, parce que waaba jiiba ya ñoo fa bari te xam naa leen, ñoom ñëpp laa xam. Ku ci làmb intéressé rek tey grâce à ñun ñii nga xam ne dañuy wax naan Falaye Balde Songane 2 moo jiitu Falaye Balde Pikine, Mor Baye Thiam moo jiitu Falaye Balde Pikine. Ah, dafa amoon ay mbër yu nekkoon Pikine avant Falaye Balde tox ci Pikine. Ah, kon Pikine pikinité googu nekkoon ci ñun nañ ko dox. Ku ko ci dox nag def ko ci am jàmm, ku ko ci doxul defoo ko ci doo ci am jàmm, doo am jàmm ci àdduna. Waaw.
Am na solo. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, vraiment kontaan nañ trop ci jotaay bi ñu am ak yow, doyaluñu sax, waaye daanaka wala bokk njortu nañ ni daañu toogaat ak yow si lu yàggul dara, gën a waxtaanee yeneen i ponk yoo xam ne daañu ko jagleel internet yi. Ñu jaajëfal la rek, bàyyi la nga tàggatoo ak ñoom incha allah.
Waaw, li may tàggatoo mooy ñaanal leen Yàlla, parce que wàññiwu leen, da ngeen a yokk. Ki yokk nag ne ko jaajëf, wàññiwul dara, rawatina sama doom bi nga xam ne tey mooy directrice su waaw, muy Eva, di ko ñaanal Yàlla sëyam boobu, yal na ko ci Yàlla may njaboot ku barkeel. Parce que li may wax rek, am na doomu aadama yoo xam ne dinañ ne ma père dañoo laa bëgg a jël interview, may leen bu leen ñëw, du ma wax. Boo gisee nag ma bàyyi sama temps lépp Nungu leen loolu. Cër bu ma jox, xam ne baayam la, ak respect bu mu am ci man, xam ne baayam la. Ma gis itam bëgg ku bu lu baax li nga xam ne moo nekk ci ñoom, ci moom tey ba Yàlla may ko ku baax. Na góorgóorlu bu baax te sëy. Di leen ñaanal Yàlla yéen itam, kenn ku ci nekk Yàlla na nga dem ba yor sa yëfi bopp. Waaw, Yàlla na ngeen dem ba yor seen yëfi bopp, parce que dafa am solo. Di ñaanal sa caméraman, Yàlla defal ko jàmm moom itam. Di leen ñaanal daal, Yàlla na leen Yàlla yokk ba ngeen yëg ko. Di nuyu waa Amérique ñëpp, ñoom Mbaye Ndiaye Jimbo ak ñëpp, ak ñoom Ina Diop ak ñoom ñëpp, maa ngi leen di nuyu ci Amérique, ak ñoom Margot ak ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa France aussi, teg ko ci loxol Petit Mbaye, Mapenda Seck, ah sama doom ja fa nekk ak soxnaam muy Aline, di ko ñaanal Yàlla mook Ndeye Ndiaye, Yàlla defal leen jàmm. Mamilo, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Di kontaan ci yéen nag, di wax daal ne incha Allahu saa yu ngeen ma soxlaa rek ñëw leen, kër gaa ngi nii. Bu ngeen ñëwee ma defal leen émission, ñu toog waxtaan, y a pas de problème. Mais nungul naa leen loo xam ne bañal naa ko ñu bare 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 bare. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñu jaajëfal ko bu baax a baax Père Niokhobaye ci dalal bi nga xamante ni dalal nga ñu ko, waaye tamit témoignage yu am solo yi nga xam ni def nga ko ci Dakar Live, waaye tamit def ko ci aji. Donc di la jaajëfal bu baax a baax ci jotaay bi, di ñaan Yàlla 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 guddal fan yi, nga dund 100 ans, 100 ans yoo xam ne tey lay tàmbali. Donc internetu Dakar Live TV, li lañ leen indiloon, ñu dalaloon ndaanaanu làmb muy Dioufah Niokhobaye. Ku miin ayca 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 miin ki nga xamante ni moom mooy Dioufah Niokhobaye. Yaakaar naa comme ni mu ko waxee rek sànq ci biiri kàddoom, ñu baree bari ñu ngi dem ci làmb ji, xëy na ayca ayca boobu moo leen fa yóbbu. Mu doon lu am solo loo xam ni dañuy ñaan rek ñu Yàlla guddal seen ay fan, ñu continuer di ko wax rek. Donc di leen jaajëfal ci ànd beeg teewlu bi ngeen doon ànd ak Dakar Live TV, di jaajëfal Moussa mi ci caméra beeg son bi, bu jaaree yoon lépp moom la. Donc di leen joxaat rendez-vous ci yeneen jotaay yi nga xam ne daañu ko amal incha Allah ci Dakar Live TV. Merci beaucoup.